Dafa faatu.
Subhanallah.
Barki alxuraan, ndax tekkiwul dara ci Sénégal. Borom ndey ju liggéey boo ko yéenee fande lu waay gedd mu réere. Président Macky Sall bokkul ci ñu ñuy tëj président yooyu. Président Macky Sall dafa clean ba mel ni asamaan su set sii may xool. Maître Clédor Ly nañu ko xool, xool ban xeetu feebar la yor, lu ne ci moom.
Comme quoi?
Ñu sang ko, ñaanal ko, tufli ci boppam boobu mu mel ni ku tan puubu ci bopp. Kii amulub leer, kii du mooy kii jël président Macky Sall naa fekk rek la def. Lan nga mës a dégg ci àddina ne Maître Clédor Ly moo ko def Sénégal bu dul lekk xaalisu jàmbur yi?
Mais il est avocat.
Mu wóor la ni da nga
Mu ngi am ay dossier di ko plaider. Avocat de fonction la.
Dama ni Maître Clédor Ly dee ko tere dem safara.
Subhanallah. Maman nag, jàpp naa ne loolu Loolu ay jugement de valeur la.
Xool leen ko. Mani Macky Sall da koy yóbbu, da koy porte plainte.
Ci personne am moom.
Man maa ko bëgg a porte plainte.
Nee na da koy topp ci justice pour haute trahison, ndax jàpp na ni.
Moom laa war a topp ci justice.
Mais jàppoon ne aussi décision Jàppoon ne aussi.
Moom laa war a topp ci justice. Sénégalais yi topp ko ndax kàcckat la, fenkat la. He's not a lawyer, he's a liar. Teg nañ ko ci balankaar, dugal ko ci avion, yóbbu ko France, mu génn match def jaabu pandem boobu muy def. Clédor na dem lekk, Clédor na dem naan, Clédor na jaamu sunu borom bi am tuuti leer. Xam ne ci réew moomu la dëkk te jullit la wala chrétien la moom, te chrétien yi sax am amuk leer.
D'accord.
Macky Sall du moromam.
D'accord, mais tamit honorable
Bu fekkee ni tey dafa xeexal Sonko ba ñu jël réew mi ci kàcc Zeyna. Maître Clédor Ly am na ku mu war a jàpp ci trahison Sénégal, muy Ousmane Sonko.
Waaw, mais
Na ko porte plainte, doomu jàmbur yi dee.
Ci dernière nguuru, ci dernier mois wala sax ci dernière weer yi bi président Macky Sall poussé élection bi, gis nañ aussi ay nomination yu am. Ñu bari jàpp ni nomination yooyee nga xam ne da koy def tekkiwul dara ci lenn lu dul sabotage. Est-ce que tamit ci benn parti ci loolu nga xam ne la ñu tuddee woon sabotage, son excellence Macky Sall nekku ci woon, ndax def na ay nomination yoo xam ñu bari jàpp nañu nomination yi jaru ko woon?
Sabotage mi ngi, bu fekkee ni sabotage la, Macky Sall dina jël génne Diomaye ak Sonko lu rëy li ñu def, indi leen ci palais bi, monde entier yëpp di leen gis, mu toog teral leen. Mënoon naa jël Diomaye rek, moom mi candidat. Sabotage danga koy mën. Bu fekkoon ni président Macky Sall day saboté ba ñoom Diomaye cange fii ci Amérique gi nu ñëwoon woyaan si gi Mari Sagna doon wax woyaan si, bu fekkoon ni sabotage day am, président Macky Sall bu nu ko woowee du ñëw. Gis nga, sénégalais yi nañ ubbi seen bët yi, ñu xool genre Clédor mu tilim, mu salte, mu yàlla toroxal laa wax. Ñi amul dara di añee sombi di ko reere, ñoo ko gën a nuru alal. Moom yàlla da ko mbugal te deewagul. Na wax ci boppam. Kàcc la jàppale Ousmane Sonko ba ñu jël réew mi, Sénégal yëpp teg ci seen bët. Vaar yaa ngi génn. Moo dàq kàcc ñëpp, moom mi kàcc ba ñu teg ko ci ambulance, yóbbu ko ci aéroport bi, mu wàcc naani café, teg ci hôtel yi.
D'accord.
Sénégal, ubbi leen seen bët yi ngeen xool ñii di wax ak yéen. Président Macky Sall.
Kon jàpp nga ni plainte boobu mu annoncé, ndaam effectivewul sax, plainte boobee du am benn suite.
Macky Sall ko gën a tekki, du am benn suite. Macky Sall ko gën a liggéey réew mi. Clédor, Maître Clédor bu portoon plainte Macky Sall, barki alxuraan, sénégalais yëpp génn ne ko danga ñàkk jom, looya nga, laaya nga, sa diggante sa borom réglé ko balaa ngaa yegg. Ousmane Sonko dafa rey Presque 100 personnes, yow Maître Clédor Ly nga ëmb ko. Yàq bagaasu jàmbur yi nga ëmb ko. Taal kër jàmbur yi nga indi ko nga ëmb ko. Waxal ci loolu, yow la ñu war a porte plainte. Ñun faale wunu la, Macky Sall faale wu la, ndayam dafa liggéey.
D'accord.
Maa ngi xaar plainte bi.
D'accord. Ah, kon yow yaa ngi xaar plainte bi.
Na ko plainte, mu xool fi ma koy plainte.
Ah, yow da nga ko bëgg a plainte. Loo koy plainte, honorable?
Alxuraan, dama koy plainte ndax avocat bu manqué la.
Ci yan argument nga koy plainte soo ko doon plainte? Ci yan argument?
Barki yonent bi, dinaa ko porte plainte ci Sonko mi mu ëmboon di ñu fen. Ambulance jël ko yóbbu ko ci aéroport bi, ñu teg ko ci avion yi ne Macky Sall ay policier ma leen tuur poson.
Mais loolu ci kii boobu la, ci rôlam la en tant que avocat, su amee client mu défendre ko ci bépp dossier.
Mais man tamit en tant que citoyen réew mi am naa droit mu fen ma, ma porte ko plainte ne def ma fen te la xeelaa koy yóbbu moom mais Clédor Ly.
D'accord.
Te la xeelaa koy porte plainte.
Cour de la Haye, d'accord, honorable.
Cour de la Haye, waaw.
D'accord, honorable député Coura Macky nee na day porte plainte kii di maître Ciré Clédor Ly ginnaaw poursuite judiciaire yi nga xam ni annoncé na ko ci kii di Macky Sall pour nag li nga xam ne moom moo di haute trahison, ndax dafa jàpp ni moom Macky Sall ci nguuram yi mujj sax, ci fan yi mujj, dafa doon def li nga xam ne moo di sabotage, rawatina nag ci ni mu doon joxe wàllum passeport yi.
Tekkiwul dara te tilim.
Bu loolu weesoo, honorable, ci sama question bi ci topp mu ngi concerné le maire de la ville de Dakar, Barthélémy Dias, ak audience bi nga xam ni mu ngi koy laajte jëmale ci son excellence le professeur président Bassirou Diomaye Faye. Ñu bari nag di wax ni lu normal la, ñenn ñi it jàpp ni xëy na seen diggante warta mën a demee noonu ndax li fi jaar yëpp. Tey nan nga gisee demande audience boobu nga xam ni pas Barthélémy Dias moo ko def, mais c'est le maire de la ville de Dakar moo ko def son excellence muy président de la République Bassirou Diomaye Faye?
Zeyna, loolu dama ciy sawar a tontu. Barthélémy Dias maire de Dakar la. Am na droit, su fekkee ni moo ko def, xaw ma ci dara. Am na droit mu gis président tous les Sénégalais. Gis nga ñoom waa Pastef ñi ngi nekk ci réseaux sociaux bi gañe mel ni gañe wuñu, seen xol du mës a neex. Barthélémy Dias bu amee pour toog ak Bassirou Diomaye, day toog ak moom ba mu neex. Xam nga lu ma bëgg ñu xam ko. Barthélémy Dias dafa xaw a niroo jikko, dafa aay, doomu politicien la. Amul kenn ku sa baay actuellement ni nekk ci état mel na Barthélémy bi rek la ñu ngéntee xaalisu Sénégal. Nañ dal. Barthélémy bu amee pour gis Diomaye, of course, amul dara lu ma ko ci wax. Su ko waree gis na ko gis. Bokk ñu parti, liggéey la ñu bokk, mooy Sénégal. Te xam naa ci Barthélémy bi ful la ne du kiis as. Kenn yebu ko ci ñoom te nitu fulla la. Bokku maak moom parti, mais dama gis ci moom fulla. Xam nga maak moom dañoo am problème, maak Barthélémy bi tam.
Ndax lan? Ah, da ngeen am problème yéen ñaar?
Dañoo amoon pour xeex, waaw.
Ah bon?
Dañoo amoon pour xeex.
Yow ak le maire?
Te loolu maak moom toogaguñ ci wax li tax ma doon ko songi.
Mooy ci Assemblée nationale ba nga jógee pour Sonko.
Affaire Ami Ndiaye ñii bi la wax lu ñaaw ci jigéen ku mu doon. Su jigéen génnoon léegi di saaga jabaru Sonko yi, ma génn faral leen. Man jigéen laa.
D'accord.
Man noonu laa mel.
Donc kon rencontre bi, audience bi, jàpp nga ni lu normal la.
Na dem wu lu normal la, du pour Sénégal. Barthélémy bi dafa soxla Diomaye pour mu dimbali ko ci dara bu dul Sénégal. Sénégal, xoolal, waa Pastef du ñu mës a baax te bu baax nga gañe War a bég ña nga saaga woon yëpp, nga taxaw ci réseaux sociaux bi ne ñu ngi leen di jéggalu, lii la ñu bëggoon gañe. Mais tey la ñu gën a saaga Sénégal, tey la ñu gën a wax lu ñaaw suñu kilifa diina yi. Sénégal li nekk ci ñoom du deñ. Ba man mii sama député bi. Am na ñu mu neexul waaye dañuy dee.
Donc kon ak li fi jot a jaar yëpp, jàpp nga ni gise bi dina yomb ci seen diggante, ndax gis nañ tension bu metti jaar ci seen diggante.
Non, Jomaay war na ko mën a yombal. Déggoo li ma la wax ci Jomaay? Su bëggee toog nguur gu neex, day ubbi boppam bi te déglu baayam ak ndayam ndax ñi ngi dund.
Ak déglu son premier ministre muy Ousmane Sonko ak gouvernement am ak ay conseillers am.
Kooku dafa amul xam-xam.
Ah, c'est son premier ministre de, mooy premier ministre
Xam nga jàng na ba dem université, premier ministre. Mais maa ko ëpp xam-xam. Àddina laa jàng, université bu mag bi. Xam naa dëkk bu baax buy jóg ak buy daanoog buy waaj a jóg. Xam naa nit ñu baax ñi ci monde entier bi. Xamul kenn. Wax lu ñaaw, sosal doomu aadama, na bàyyi Mamour Diallo.
D'accord.
Mame Mbaye Niang clean nan, Mamour Diallo ko gën a clean. Sonko na ñëw xëy liggéey ba jàmbur yi.
Waa honorable, yow li ma bëgg ñu ma laaj la ko balaa ngay dem. Yow ak Sonko, kañ ngeen di juboo? Parce que dafa mel ni dafa am benn haine personnelle bu am sa digganteeg Ousmane Sonko, parce que damay seetlu sax depuis sànq, saa yu ma la laajee ci keneen da nga ciy dugal Ousmane Sonko. Lan, c'est quoi le problème? À part problème bi nga xam ne moom nga wax sànq, mais est-ce que aussi amul beneen haine personnelle boo am ci moom? Est-ce que jéem nga xam la personne, jéem a approcher la personne ba bañ a bàyyi li nga xam ne moom lañ lay wax wala moom nga jàpp ni moo ne ci moom?
Kenn waxuma, dama gis, dama teg samay bët ne la dama jàng àddina. Sénégalais yi brainwash boobu ñu leen def ñu tëju, bokkuma ci. Ousmane Sonko dafa yëngal seesu Yàlla ba muy aras, mu fen ma ne xamul kër Ndey Xadi Njaay. Ma ni la ma toog 9 mois Sénégal, Ousmane Sonko fen ma, 14 personnes dee ci moment boobu ci ay fen. Yow mën nga ko baal, mën nga nangu, mais ba tey man Ousmane Sonko il faut que ñu toog ma wax ko man ni ma tooñee ñu régler ko, sinon dama koy torturer di des ci rest of life am.
Donc kon gis nga ni gis nga ni
Dama dund Sénégal jigéen ñi ñuy violé, dama dund Sénégal ci ñi ñuy yegg ci ñoom ñu deewaale ko, dama dund Sénégal ci ñi ñuy toroxal ci jigéen, ma di ko dund sama réew. Tey am ku ñëw yor sama réew def lu mel noonu, ma war ci take advantage pour régler ko. Man politique ma ak Ousmane.
Gisoo ni jamono ji dañu soxla tabax suñu réew, que soxlaatuñu ay clan wala li nga xam ne moom moo di xiiro ak ŋaayo? Soxla nañu tey kii di Coura Macky, Ousmane Sonko, ñeneen ñi nga xam ne ñoo des acteurs politiques, ñu joxe la main dans la main pour ñu mën a bâtir ce pays, parce que réew bu ñu ko bëggee tabax, il faut aussi ñu joxante loxo, boole suñu ay force ngir tabax réew mi.
Xanaa bu ñu tabax, bu waree tabax réew mi pour juboo, dañuy bàyyi kër yooyu góor ñi. Ku ci dem sa kër yooyu.
Kon yow bëggoo kenn Bëggoo kenn dem massage tamit nag, honorable.
rey 14 personnes. Mortel, bul woote gat sa gat sa, bul woote dina ma rey baa mu rey la.
Mais
bul woote jox naa la sama bakkan bii.
Mais sa leader muy Macky Sall, avant muy dem, juboo am na, génne nañ ñu ne ci kaso yi, woote na paix, woote na jàmm. Est-ce que tamit jotul yéen yi nga xam ne yéen a nekkoon APR ngeen topp ci loolu?
Déggoo li ma la wax.
Parce que tamit
Ousmane Sonko politique ma ak moom.
Mais jàmm la président, jàmm la sa leader woote pour à ce que ñu mën a tabax réew mi. Est-ce que tamit jotul ñu yegg foofu, honorable? Tamit nag
Bu dee ci cadre politique, ma ak Ousmane ak Macky Sall ak Diomaye ay xarit lañ.
D'accord.
Mais bu fekkee
Kon yow sa problème problème personnel la, sa problème problème personnel la ak moom.
Lam.
D'accord, mu mel ni jamono ji techniquement xëy na dafa jot appel wala dafa am fu mu laal, xaw na compliqué.
Ngir ñu gën a mën a jokkoo ak moom ci waxtaan wi nga xam ne ñu ngi koy tàmbalee depuis lool. Pour fàttali internautes yi ñuy seetaan, honorable Coura Macky nekk fii député à l'Assemblée nationale, moom la ñu amaloon waxtaan ci li nga xam ne nag moom moo di actualité ci réew mi jamono ji. Bokk na ci li nga xam ne moo di décision ya ñu jël arrêté lépp luy travaux foofu ca littoral bi. Bokk na nag ci plainte bi nga xam ne wala sax poursuite judiciaire yi nga xam ne maître Ciré Clédor Ly annoncé na ko jëmale ko ci Macky Sall ngir toppee ko haute trahison, jàpp ni dafa amoon ay sabotage yu métti ci jeexintalu nguuram, ak yeneen sujet yi nga xam ne war nañ ñu ngi ko doon waxtaanee. Bokk na ci rencontre wala audience bi nga xam ne maire ville de Dakar muy Barthélémy Dias sàkk na ko ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu mel ni je pense que ni waxtu bi nga xam ne moom lañ ñu cëraloon daat nay jot. Malheureusement benn question rek moom moo desoon ngir ñu mën a tënk jotaay bi. Bokk na ci waxtaanee li nga xam ne moom moo di wàññi dund bu cher bi nga xam ne pour Sénégalais yëpp mën cee am accès, pour kenn ku ci nekk lekk ba suur, naan ba màndi. Moom honorable Coura Macky nekk foofu ca Las Vegas. Bëggoon naa ñu tëjee question boobee, waaye mu mel ni techniquement réseau bi daat nay coupé. Ma sant nag bu baax, gërëm techniciens yi nga xam ne ñoo nekkoon à la réalisation, rawatina aussi ki nga xam ne moo di tuuti. Ñu ngi leen di gërëm, di leen.